Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, Mame Mbaye Niang, Farba Ngom ak ñu si bari ñoom ñi nga xam ne nag àndoon nan ak kii di Macky Sall. Te boobee xaalis nag xaalisu askan bi la, dafa war a leer fan lañ ko jëlee. Loolu nag dinañ si ñëw, anal ban taxawaay lañu war a taxaw si ñoom ñii, xaalis bi ñu yor ana naka lañ mën a def ba xam fan la jóge. Nekk mbir yu doy waar yoo xam ne dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo te pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teelu. Lii mooy yoon.
Ceeseen yéen waa APR moom même métti réew mi yéen doo leen ko yëg. Ñun patriotes yi, ñun ñi fal Ousmane, ñun ñi fal président Diomaye Faye, ah ñun bu ñu waxul yéen bu leen wax. Yéen da ngeen a ma xësuuf ba seen biir ni kek bon yéen xiif du doo leen ko yëg. Naan si pétrole bi ba seen biir yi mel ni del bon yéen xam nga ni maru leen xiifu leen. Takk si or ji enu si ba mais ba ne juga jugaaral ay olof nag laa la wax, dëgg dëgg la laaj. Bon yéen mënu leen a yëg xiif, mënu leen a yëg mar, parce que li ngeen akki moo la, mais li ngeen toog la. Waaw, da ngeen a toog si ay milliers et des milliers de milliards. Moo tax ma ne yéen jarul woon na ñu leen di tëj. Ku si mal ni Mame Mbaye Niang, ah mais jarta tëj. Ku si mal ni ay mais procureur boobu mais ñu doon wane immeuble bi fan yi passé, ah gars yi toog si milliards yi ay Farba Ngom jarul tëj. Buñ leen tëj nañ leen tabaxloo ay infrastructure, nañ leen may liggéeyloo. Waaw, dañ leen war a tabaxloo ay hôpitaux de troisième génération, ay hôpitaux yoo xam ne vraiment dañ koy équiper mais dara du manqué. Waaw, niveau 3, ah mais gasloo leen ay forages mais dans les villages là. Waaw, gasloo leen ay forage, ku si nekk mënoon nañ ko sas mais juróomi forage yu mais yoo xam ne dina ko gas, ah ñaari hôpital yoo xam ne mais dina ko tabax, ah yoon yi nga xam ne si àll yi amuñu goudron, mais yoonu suuf yi ñu wax leen ñu goudron naka ñii. Loolu rek dafa doy si ñoom ay daan, ku ko si deful ñu daaj la si kaso bi. Mais walloo goo sax woy walloo dan ni wàllu da ngay jubale sa gémmiñ fa nga yaakaare wàllu. Bon sa gémmiñ boo yuux wàllu da nga koy féetale si ñoom Mame Mbaye Niang, woy sàcca yi indi leen milliards yi. Waaw, wàllu dan ni boo koy yuuxu fa nga yaakaare wàllu fa ngay féetale sa gémmiñ. Bon tournel sa gémmiñ si sàcckati milliards yi APR yi nga xam ni ñoo sàcc milliards yi toog si. Bu ñu indee milliards yi daal noo wàllu si ñooñu rek ñoonu mën a wàllu. Waaw, nañu génn, nañu toj seen banque yi nekk seen kër, parce que seen kër yi ay banque la. Waaw, déjà rek da ngay gis ay gars yoo xam ni buñ leen jàppee commencé leen auditer, mais gis nañ ko fi gars yoo xam ne à la police saakuy xaalis moom la ñuy indi mais pour fay mais ñu teg ko fan. Yow ay luubal mais ñu jàppale bëgg la tëj, ah mais nga jël oto eb ko ay saakuy xaalis ñëw daal di compter liquide. Ah lii moo la xamal ni la mais suñu réew mi ay bandi ñoo ko gérer woon quoi, di yaataa yumbe di buur di bumi di nat mais di mëq si suuf si, ah gàllax ndu ko pétrole bi mais takk sa or ji mooy APR. APR loolu lañ nekk woon fii si réew mi, mëq suuf gàllax ndu ko pétrole takk or.
Xam nga Macky Sall moom billaahi wallaahi képp ku koy bëgg am na nu muy demee sax, maanaam bëgg ko nii sax te maanaam liggéey ak moom sax erreur la, ndax suñ borom yërmandeem ci jaam bi rek la koy def.
Te Yàlla kenn ëpp ko yërmande. Waaw, ndax siis yi atte ñoom ñoo gën a lëj. Siis yi atte bu fekkonte suñ borom day maanaam lu xew rek da koy atte léegi léegi, ñoom duñ atte. Ndax nit ki lépp loo mën a def nga ci xool jëmmi doomu aadama, man nga caa ami tënk-tënk suux. Ndax doomu aadama li fi yaa ngi topp intérêt rek, la nga séq ak Yàlla loola moom am na nu muy demee nga ñàkk ko. Te réew mi noonu la ko Macky Sall doon doxee. Da ngay jàng ba ne ar xam ne Yàlla wax, Macky Sall woola ci wetam, supprimer la, roof la yëfi boppam, nga doonum nafiq àdduna ak àllaaxira. Waaw, ndax kenn ku ne Yàlla du jaawale kenn jëfi moroom ak kenn, amul ndey amul baay. Man su ma jàngee wala boog ma xam dara lu ma mën a doon te jiitalu ma ci Yàlla, wala si intérêt nit ki lay topp, te intérêt nit moom saa yoo ko toppee pour nga am ci ndamul Yàlla lu jafe la. Waaw, ndax koom-koom àdduna la nit ki di toppe nit, te ñii fi Macky Sall bàyyi woon nga mel nen li mu uuf mu woola di la buuxub xaalis, nga jàpp ne yow da ngay àtte ci dëgg. Déedéet, xaalis fu mu jiitu te nanguwoo koo liggéey, nanguwoo koo jaar siraatum sàq mi, doo wax dëgg. Borom daraja ji wax dëgg, koom-koomu àdduna bi maanaam tey jii ku la ko ëppale, boo xoolee ba ca biir amul dara ci Yàlla. Ab xaalis ñi koy liggéey sax amuñu ko, yow liggéeyoo ko, xëy nelaw ba dégg nga maam jant bi lakk say xottitaat, nga xëy sa waay dem na xugg ca bureau ba, kilimi di la upp, ñu lay fay àdduna la ca biir. Loolu as gor du ko waru la, ndax loolu du liggéey, du ñaanuk waajur, du liggéey bu rafet, du judd bu rafet, du ñaanuk sëriñ. Ay tappala dong la gaay di def, mais liggéey defuñu ko. Ku la ci dàqal liggéey moo la gën a tumuraanke. Waaw, ñoom dañuy caaxaan rek.
Loolu nga wax de moom xam naa ni moom booy boo xel dal ci bu baax a baax, ndax ministre de la justice bii di Ousmane Diagne wax na ni keroog biñ koy nommé ministre dañ doon wër numéro am, waaye dañoo yàgg a xam ab taxawaayam ci réew mi. Waaw, maanaam looloo tax sax ñu bëgg a réformer justice bi ba nga xamante ni bii réformer nañ ko ba teg loi yu baax. Léegi nag daal di door a wut ay procureur ak ay juge yu baax yoo xam ne dañ leen fay teg ñu koy sàmm ñoom it. Sabassy Faye mii ci la. Te Ousmane président Sonko yàgg na ko wax, nee na ñëwoon na àttekat yu jub yi ñoo ëpp foofu yu jubul yi, waaye Macky Sall daa xool fi nga xamante ne bii fi la dossier Sonko waroon a jaar fu bari, léegi mu teg fa ay àttekatam ak ay procureur am, mais ñi si ëpp 90% ci àttekat yi dañuy jub. Mais nag Macky Sall ni mu tëggee woon justice bi moo tax duñ feeñ. Ay Maham Diallo lay teg, Mamadou Seck, ñoom